Man damaa jàpp ne Macky Sall jikko yi mbaam sëf la yor, ndullu lay dégg. Kon man fii laa ne, man li ma gëm mooy révolution, li Sidi Lamine Niass waxoon, Papa Sidi Lamine, Yàlla Yàlla yokki leeram.
Siyaar, kontaanee, jox cër mbokk internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme liñ leen koy tàmm di defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: doole jën ndox la, doole saxaaraay la, mais doole site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Donc xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk. Surtout nag dee leen aimer vidéo yi, mais dee leen ko partager, parce que partager bi ngeen koy partager mooy tax mu mën a egg fépp. Donc ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Donc nag moment bi moment bu metti la pour Sénégal, waaye rek on s'accroche, parce que ñun ay gor lañu, ay doomu gor lañu. Donc te duñu nangu mukk ñu noot ñu. Loolu moo ñu jëlee Sénégal indi ñu fii, ndax lépp lu ñu teree mën a wax suñu opinion, lépp lu ñu teree mën a xeexal sunum réew, kenn lenn lu ñu ko mën a teree def, danañ xeex ak loolu ba continuer di ko def, ndax àdduna Yàlla moo ko moom. Kon nag xeex bi ñu opté di xeexal sunu askan, di xeex, di wax dëgg, di jéem a nekk la voix des sans voix, kàddu ñi amul kàddu, circonstances yi lu mu méttee métti boobu la ñuy gën a dëgër. Léegi nag ñu koy dégg tamit, Ousmane Sonko daan ko wax, mooy que mbir mi fu mu gën a taree, fu mu gën a méttee, ndam li moo ngi jege. Kon nañ xam ni ba tey la victoire est proche, rien n'est encore perdu, parce que rien n'est encore joué. Au contraire, on est en avance sur eux, parce que Macky Sall lii mu nekk di doxal yépp mook système bi, amul kenn ku nekk ku mu nekkul woon ci xelam. Xanaa sañ na ko wala sañu ko kay lañ doon wax. Man ma barki démb rek ma wax sama vidéo ne Macky Sall loo ne sañu ko, sañ na lu ko raw, ndax baadoola la. Léegi nag egsi nañ ci càppaandawu xeex bi, egsi nañ ci càppa sama waxtaan nag. Leader yi laa koy partagé, patriotes yi ban taxawaay lañu war a am, ñi bokk ci système bi te commencé wax, ngeen xam ni maanaam rien n'est encore perdu, parce que rien n'est encore joué. Et ñi nga xam ne aussi ñoo bokk ci système bi tàmbalee wax, tàmbalee génn, tàmbalee surtout nag ñu bokk sax Benno Bokk Yaakaar, gis naa patriotes yi di leen partager ak jëf ji Cheikh Niass jëf, doomu Sidi Lamine Niass, maam njàngat bu rëy bu ma ciy def. Ginnaaw bi ma waxee patriotes yi ba pare, mooy découragé n'est pas patriote. Macky Sall li doon metti mooy muy def mbubboo loi wala règlement wala code wala légalité, muy jàll te nit ñi duñu xam ni lii du dëgg, du yoon. Xam nga loolu mooy naqaree expliquer, mooy ni mu ko daan doxalee ay 2019, di éliminer ku ko neex, di def lu ko neex, nit ñi di làqatoo loi wala ay code yoo xam ni même boo ko bëggee attaquer sax donc juridiquement doo ko mën a attaquer. Mais victoire bi Ousmane Sonko am ak ndaw yi réew mi ak sénégalais yi, patriotes yi ak combat bi, mooy que Macky Sall maatayisme lay def, te maatay nag ku ne mën na ko. Disons ñu naan mag bu rusee danaan maatay. Macky Sall li muy def tegatu ko ci diine, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci code, tegu ko ci loi. Ci maatay la nekk, mooy gëmmu dóor bi ñu ko digaloon ci dialogue ba, ci loolu la nekk di def. Léegi nag kuy doxee maatay mu muccam, maanaam Macky Sall mënul am ndam ci li muy xeex, li muy def nii. Li ma gëm nag mooy li ma leen wax, seul le combat libère laa gëm. Li Papa Sidi Lamine Niass waxoon te doomam di ñëw décevoir ñu, moo tax may ñëw di ci jàngale. Papa Sidi Lamine Niass lu mu waxoon, Sénégal li koy defar révolution lay doon, du dugg ci ay bureau de vote voté. Te Ousmane Sonko jàkkaarloo ñu ne ñu Macky Sall du moom mooy yëkkati téléphone am di woo kenn naan ko félicitation, ndax gëmul loolu. Macky Sall gëmul élection, gëmul nguur, li mu jàpp mooy roi la. Léegi nag yooyu yëpp suñ ko jàngatee, ñu ñëw ci circonstances yi ni mu demee nii, mooy la Seex Anta waxoon fa lañ jëm. Léegi nag fi may njëkkee mooy ban taxawaay la ci patriotes yi war a am, moo ñu focus ak tamit ñi nga xam ne ñooy candidats yi. Xam nga damay wax chaque jour naan Ousmane Sonko de li mu def, bien fait yi mu def ci réew mi, soo koy wax ñu foog ni da nga koy woy wala da nga koy tagg wala da nga ko faam. Te nag mérito na ko ko way, mérito na ko ko tagg, mérito na ko ko faam, ndax lii mu ñuy dund lii lépp.
Il avait dit ay 2 ans, 3 ans ci ginnaaw, mooy que bu paree ci man, bu ngeen seetaanee te loolu ñi ko moom mooy ñi mu séqal langue politique bi, yaakaar ni bu ko Macky Sall néewalee doole, ñoom dinañ ci bénéficier wu. Celui qui peut le plus peut le moins. Bu ngeen seetaanee ba Macky Sall teg ma injustice, te nag il était mieux placé pour wax ko, ndax fépp fu mu fekkee ñuy teg nawleem injustice, xeex na ko. Ousmane Sonko, bi ñuy teg Karim Wade, xeex na ko. Bi ñuy teg ba ci yëmb Barthélémy Dias mii, biñ ko bëggee nangu maire Dakar am, gis ngeen taxawaay bi mu ci am. Kon moom dafa def unanimité, maam xeexkat la ci injustice. Léegi nag moo tax il est mieux placé muy taxaw ne leen su ngeen yaakaaree ni Macky Sall su paree ci man da ngeen ciy bénéficier wu, yéen a ngi nax seen bopp. Tey jii il a eu raison, encore raison, ci bépp politicien bu nekk biir Sénégal. Tey bi ma leen gisee mooy les candidats yi nga xam ne tey ñoo nekkoon, ñoo demoon, ñoo waroon dem élection. Tey ma jàpp ni ba tey dañoo war a dem élection, ndax Macky Sall 26 articles yi wala 26 codes yi wala 26 prérogatives wala loi yi mu am ci constitution bi, 26 yooyu la ko constitution bi jagleel, moo ko moom, nga xam ne ci pouvoir am la. Macky Sall amul benn pouvoir, benn loi bu ko may ci 26 yooyu suñ constitution réew may pour mu repousser ay élection, amul. Kon élection yi kenn repoussé wu ko. Macky Sall mënul repousser élection yi, moom la bëgg waaye mënu koo repousser. Kon dem leen ngeen def campagne. Li may wax aussi mooy barki Dembo Ndiaye, taxawaay bii ngeen gis di am biñ koy teg ci kaw Ousmane Sonko, muy administration bi, muy ñoom ñëpp, yéen ñëpp yéen a ngi fi woon. Mais damay wax chaque jour, kër njugub heure bu laqee laqaale kër bi tax moom moo nekk nii tey. Mooy li ngeen toog doon noppi, ñuy teg ay injustice seen moroomu nawle, di ko teg seen moroomu parti politique, di ko teg seeni moroomu militant, seeni moroomu citoyen, ngeen toog. Tey jii injustice boobu mooy law ba nga gis Anta Babacar Ngom di fëgg ci table bi, nga gis Pape Djibril Fall mi doon wax troisième voie, ñii doon non, ñun dañuy conquérir le pouvoir par élégance, dañuy conquérir lu jéem a jaay affaire intellectuelle, di caricature Ousmane Sonko, yaakaar ni moom nitu fitna la, te ku ñuy teg fitna la muy riposter. Tey jii yéen ñëpp tey durcir ngeen le ton. C'est pas encore trop tard, parce que pour vous unir, pour xeex injustice bu nekk ci réew mi, il n'est jamais trop tard pour combattre Macky Sall. Je vous encourage ci lancé bi ngeen jël, yéen Mimi Touré ak yéen ñëpp. Léegi nag il faut mu am, man pour man seen taxawaay dafa des. Yéen politiciens yi, yéen politiciens yi libre nekk ci biti ba pare nekk ay candidats yu ñu jaay doole. Candidat bi bokkul ne far force comme bokkuma élection du fi am. Injustice mënul gën a rey loolu. Léegi nag 23 juin, Cheikh Bamba Dièye dafa demoon takk boppam 2011 ci giri Assemblée nationale. Loolu moo boosté population bi, ñoom Y'en a marre jóg, gars yi jóg taxaw. Yéen pour man seen conférence de presse boobu ci mbedd mi la waroon a nekk. Man boobu pap ma ne waroon ngeen dajaloo ci ay salle di def conférence de presse, parce que lii dafa graaw. Coup d'état la, coup d'état constitutionnel la. Nee naa la Macky Sall 26 pouvoir yi mu am ci constitution bi, amul benn bu ko ci may muy reporter ay élection, waxu muy annuler ay élection. Te dara daf fee ñorul bañ koy màcc. 2011 ay nit ñoo dee, Fodé Ndiaye, ay policiers ñu rey leen, ah rey ay nit, teewul élection dafa am. Élection législative yi passé rek yi Sonko bokkul, rey nañ ñetti nit, teewul élection yi dafa am. Est-ce que vous me suivez? Kon 2019 ñu recalé, maanaam comme par exemple tey, xam nga tey 20 candidats la ñu am. 2019 li ñu recalé ëpp na 10 candidats, ne cinq ñoo bokk, te Karim ci la bokkoon ak Khalifa Sall. Te Karim jamono boobu la gënoon a war a bokk, parce que juridiction internationale yépp ci biti nee nañ moom dafa war a bokk. Khalifa Sall ba waa CEDEAO jox dëgg Karim Wade, boobu jërul enquête parlementaire. Kon c'est Macky Sall qui ne veut pas les élections. Ñu dooleel ko ci nag muy kilifa diine yi ñi woowee kilifa diine, dooleel ko ci yaa fi ne yor nga réew mi ci jàmm, yaa ngi koy joxe ci jàmm. Ku Macky Sall lii muy def nii yëpp dafa am ñu ci àndal, moo tax mu mun ko réussir.
Léegi nag loolu ngeen di bañ a dégg, parce que yéen dëgg gi dafa am benn côté bu muy dem, te man moom sama dëgg amul buntu bi, amul buntu bële. Tey Macky Sall mu ngi nii pire que ça, nee na occasion bi ñu amoon pour addu pour Ousmane Sonko mën a génn kaso ak ñi fa nekk ci injustice, Macky Sall neen du fi amee. Ana ñooñu, du ñu leen dégg? Ana kilifa yooyu, da nga leen dégg? Yéen a leen def kilifa ñoom, mais ñoom defuñu leen nawle, defuñu leen taalibe, defuñu leen njaboot. Ñun ñoo leen def kilifa, mais ñoom defuñu ñu njaboot, parce que lépp suñu bët bu xonkee, lii xonkal suñu bët, ka kay xonkal kooku la ñuy lëkkalool. Bu ñu waxee nag ñu ne suñu yoon nekku si, te alalu nguur la ñuy dundee. Nguur di yëkkati ay milliards di leen ko jox ci turu askan bi. Bu jafe-jafe amee ci askan bi, ñu ne suñu yoon nekkul seen mbiru àdduna yooyu. Loolu la ñuy dóoree léegi. Kon je pense que bu ñu amee lenn lu ñuy taxaw di koy wax, ñun des fois ñun ñooy gas suñu propre tombe. Seul le combat libère. Ñun loolu lañ gëm, mais nu ñuy forcer peuple, xaw ma ko. Chaque jour ma wax ko samay live, xaw ma nu ñuy forcer peuple, xaw ma nu ñuy wax yëpp, mais dinañ wax fi ñu jaar. Mooy li fi mës a am ci révolution yëpp dafa am nu mu amee. Kon nag leader yi am nañ ci wàllu askan wi, bu ñu yaakaar ci beneen nit buy jugee feneen bu ñu soppil suñu réew. Fu ñu mënti nekk si àdduna, malaaka yi defaluñ ko, ay rab defaluñ ko, ay jinne defaruñ ko, doomu réew ma ñoom ñoo ko defar. Kon keneen ku la yaakaar ni Sénégal, ñun doomu Sénégal waruñoo xeex ba mu defaru, wala waruñoo taxaw dëggal suñu bopp ba mu defaru, ñu ngi nax suñu bopp. Mais nag ay naxaate, ay favoritisme, ay waxalante rangalante ginnaaw, ay neexalante, yooyu la ñuy bëgg. Ñun di gis dëgg bi nii mu nekk nii, ñu bëgg ko fi tëb. Loolu moo tax on tourne au rond, njëkkante wër garab la. Dëgg gi xam nañ li fi mu nekk, xam nañ ñi ñu tee nekk ci jàmm, xam nañ ñi lëkkaloo di ñu lor, di ñu toroxal. Xool ko rek ci Cheikh Niass, papam gor la, garmi la, lépp la. Tey gisoo ko waxu dof yi mu ñuy wax. Barki démb la ñu joxoñ Amadou Ba. Noonu la demee nag ci ñi fi seen ñi ngeen jàppee seen ñi ñu bàyyi leen fi. Seeni bàyyi, seeni maam ay garmi lañu woon, ay gor lañu woon, mais ñoom kenn xamul lu ñu doon. Loolu nag mooy diine du dayet. Njàmbaar xolal mën sa baay mën naa doon gor, doon garmi, sa maam doon gor, doon garmi, doon jàmbaar, nga judd doon lu kenn xamul. Xool leen ko ci Cheikh Niass, doomu sox baayam doomu soxna la, gor la, garmi la, teg fi Walfadjri. Gis nga tey lum ñu fayee, di abandonné ba pare sax di inciter au Sénégalais, mel ni dafa mel ni tey mu ngi inciter au Sénégalais ñuy mu ngi mel ni Ablaye Wade lu mu defoon, wàcc ne dem leen lakk bureau de vote yi en 2019, dem leen taal carte d'identité yi. Yow Macky Sall teg injustice, yow ngay juriste, ñu war a taxaw combattre Macky Sall, nga war a nekk ci kanam, ndax comme sa bàyyi mu daan def, ñu tëj ko kaso, def ko lépp, yow kenn tëju la, kenn defu la dara. Macky Sall taxaw di jéem a imposer nit ñi lu amul, yow ngay abandonné. Waxuma la na ngay xotti sa carte d'identité naan ay man damay jaay Walfadjri. Yooyu yëpp pour man manipulation la, parce que man dama jàpp ni yow système bi moo la tax a jóg, Cheikh Niass. Kon tey mu ngi nii, tey bàyyam ñëpp xam nañ ni gor la, mais kenn xamul moom lu mu doon tey. Loolu na dem nag ba ci këri diine ñi ngeen tuddee ay këri diine, parce que gor ak garme ak jàmbaar, xoolal juddu bu rëy, ndey ak baay, mais fulla ak fayda borom. Nit ki mën nga am juddu bu rëy, mais xoolal du tax nga am fayda ak juddu googu wala nga mérito juddu googu. Te loolu moo ñu dal ñun nag. Dañoo foog ni nag képp koo xamante ni rek da ngaa am sant bu rëy rek, yow nit ku baax ngay doon, da ngaa baax, da ngaa gore, da ngaa nangam, te loolu du dëgg. Loolu moo ñu indi fii. Kon nañu respectante, ñu gëm suñu bopp, ñu libérer Sénégal. Niñ koy defee xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ko. Ni ñuy defee libérer le Sénégal xam nañ ko. Macky Sall nag buñ ko seetaanee du mus a teggi tànkam. Loolu moom il faut que mu leer. Prisonniers yi nag ak ñi nga xamante tey ñoo nekk ci injustice, ñooñu tey waruñ ñoo gën a gore. Ñun nag xam nañ lan moo tax ñu def li ñu def, taxaw nii di continuer di exister, parce que xam nañ Sénégal. Lii laa am lu ma ci wax. Ngeen gën a man daal lu ma leen di wax daal mooy wallahi wa Rabbul kaaba, Ousmane Sonko lépp lu ñu sax teg nañ ci suñu bët, te kanam la jëm. Peuple bi nag fekk parewuñu pour wan ginnaaw ki ñu faalewul, war ginnaaw ki ñu nawloowul, fu mu mën a bokk, sant bu mu mën a am, ku ko jur, ku ko mën a jur, fekk taxaw parewuñ pour jàkkaarloog moom les yeux, waxanteeg moom dëgg, teg dëgg ci réew mi. Xoolal ci nii la ñuy demee. Dëgg amul ñaar, amul ñett, amul bu duggee kër gi dama koy wax, bu duggee kër gi la duma ko wax. Macky Sall loolu la comprendre, on est des complexés. Mu wéeru ci ay ñi nga xam dañ leen a complexé par seeni sant wala seen juddu, wéeru ci ñoom, ñu lëkkaloo di ñu lor, di ñu lottal. Heure bu ñu paree pour fippu taxaw wax jàkkaarloog ñoom, Sénégal changé. Lii man maa leen ko wax. Ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.